Justificatif ba mu jaral la dem wuti ji cabinet pour mu prouver ni dette cachée amoon na, et puis après nga def silence radio pour ñun ñu bàyyi mu jàll. Je pense que ce serait tout de même trop facile.
Xam nga, mbir mi, wax ji yëpp mooy nañ ko présenter. Affaire bi mënoon na sax, mënoon nañ ci wax ñoom rek jàll. Pour un peu peut-être décrire ne woy situation buñ fi fekk dafa doy waar ak ñoom seen. Mais ñoom niñ ko présenté, day mel ni ne dafa am xaalis boo xamante ne nii Macky Sall ak ay nitam dañ ko jël, non seulement nëbbu ko, waaye xaalis ba ci boppam kenn gisatu ko, parce que dal jiin na leen ne ay sàcc nañ, jiin na leen ne dañoo fen Sénégalais yi ci boppam. Kon donc loolu yëpp moo indi coow li nii. Beneen bi moo di ne le premier président de la Cour des comptes, keroog bis bu muy njëkk a wax ci yëf yi, journaliste bi da ko laaj, da ko ne da ngay certifier ne rapport Cour des comptes bi kon mooy dëggal ne ay mbirum dette cachée yooyu da cee am. Mu ne ko déet, ñun audité wuñu, benn équipe ministère des Finances moo def rapport jox ñu, ñun ci rapport boobu nañ sukkandiku. Waa loolu fan la am? Une équipe ministère des Finances moom moo def rapport, nee na jox leen ñoom Cour des comptes, ci base rapport boobu ñoom nañuy defee seen observation. Mais kay xanaa yaa xayti mu laa balaa équipe cour des ministère di def, mais Cour des comptes moo war a auditer. Mais premier président bi moom wax na leen ne moom audité wul, mu leer. Donc foofu problème la. Beneen bi, xam nga moom Ah.
Ak signature yi. Ak signature yi ca rapport.
Signature yi ñëw nekk beneen problème. Signé nañu, signé ñu ne non, nekkul ñu ñoo signé, ña daa am ñu bañ, ñii nee nañ signé wuñu ba léegi nii. Rapport Waaw, bu ñu signé ma nga ca président, ñii ñun bu ñu jox bi bu ñu wan nit ñi amul ay signature.
Ay ne bi ñu signé mu nga ca palais.
Donc finalement il y a tellement de D'incohérence ba doo comprendre.
d'incohérence.
Beneen bi, xam nga moom mooy lan? Moom mooy Ousmane Sonko, ba mu waxee loolu ba pare, coow la foofu la waroon jeexee. Parce que ba mu waxee loolu ba pare, ministre am bu toogoon ci moom, Abdourahmane Diouf, Abdourahmane Sarr, nee na la dette du Sénégal est soutenable. Xam nga loolu moom mooy lan? Loolu moom mooy fii nii amu fi problème boo xamante ne tax na ñu jàpp ne réew mi moom nërmeelu na ba tax na ne mënatuñu lebati, mënatuñu am xaalis. Mais li gën a garaaw, démb ba Olivier Sur waxee ba pare, waaye yéen déggoo leen Abdourahmane Sarr lu mu waxati? Xanaa Abdourahmane Sarr daa génnewaat communiqué ne recevoir naa équipe FMI pour wane ne ñi ngi waxtaan ci beneen programme, may firndeel et di leen féddali, di leen xamal ne dettu Sénégal tey la gën a soutenable. Benn ñaareel ba mu ne Sénégal mi ngi fay ay borom. Waa léegi kon idée, est-ce que dafa am de quoi fouetter un chat? Pourquoi ñu retrouver wu ci situation bi ci waxu ay dettu cachée apparemment qu'on a voulu politiser? Boobu ba léegi nit ñi ñi ngi laaj ay rapport mënut a génn. Effectivement, le monsieur l'avocat là, il est intelligent. Yéen a jiin nit ki, jox leen ma preuve yi. Loolu la leen di laaj, moom mooy rapport yiy certifié ne effectivement dafa amoon ay dettes cachées. Ces rapports là, jox leen ma ko, jébbal leen ma ko. Maintenant on verra ba xam rapport dina génnam du génn, mais ce qui est sûr
Ça devrait vraiment être une chose très facile à régler.
Oui, et ce qui est sûr et qui demeure constant, bañ ko waxee ba léegi, Ousmane Sonko ba mu ko waxee 2000 novembre 2024 ba léegi, un an maintenant, bientôt un an je te dis, mais ba léegi nii, mais coow loolu mi ngi am, mais vous n'arrivez pas à brandir la moindre preuve par rapport ak mbir mi. Problème la. Mais beneen bi ci topp, xam nga moom mooy lan? Pour terminer, moom mooy wax ji lépp. Xoolal, ay dañuy woote conférence de presse oo Macky Sall fii la nekk ak waaye dañoo daw ak dañoo lekk alalu réew mi, amul njëriñ. Yéen wax ji mooy génn leen rapport yi rek, yéen teg leen rapport yi rek, bu ko defee.
Jarul wax ju bari.
Waaw, jarul wax ju bari, atte bi daal di jeex.
Ayca Ndiaga.
Ma ci xalaat mooy fii ne bal bi moo ngi ci camp état bi. Jiiñ nañ ko sàcc, moom sàcc bi dem ba ëpp leen fit, dem ba sàcc bi mooy andi ay preuve wane ni du ma sàcc. Macky Sall li mu war a def, def na ko lépp. Mooy weddi na ko ci média bi, yemul ci weddi ko, waaye bind na lettre yónnee, yemul ci bind lettre yónnee ay avocat am ñu def point de presse, mooy wane ni man du ma sàcc. Dafa mel ni ci kër gi rek ñu jiiñ la sàcc, nga ni man mi ñu jiiñ sàcc naa dem ci géndal ga. Ñun la ki la jiiñ sàcc, ñu la déedéet, doo dem ci géndal ga, jaru ko. Kon bëggul mu leer. Beneen bi moom mooy bërki fan yee passé wax naa ne ni débat bi jeex na bu yàgg.
Mooy ñi nga ki nga xam ne sax mooy premier ministre bi nga xam ne moom moo souligné débat bi, moom ci boppam gën ngeen a dégg mu wax ci, waxatu ci. Kon débat bi moom ci boppam, yenn saa yi nga yenn nga jël dara nag yéene ko nit, mujj mu daanu ci sa kaw. Gis nga li ñu yéene woon Macky Sall yëpp, dañoo jàppoon ni comme rapport yi fi jaar la rek mooy du mujj fenn. Waaye bii nag dafa mujj ëpp di pomme de terre bu tàng ci seeni loxo, xamuñu fan lañ koy teg. Beneen bi moom mooy avocat bi dafa jeexal débat bi ci mbir mooy bu kenn waxati ci mbir mi te andi woo rapport buy wane ni kii nga xam ne moom mooy président Macky Sall moo sàcc càcc gi. Mbir mi jeex na, ñun rapport la ñu soxla, te rapport boobu man gàpp naa ni bu doon am nañ ko, bu ñu xëyee dinañ ko génne.
Non, amul rapport.
Bërki démb rek, démb débat bi mu nekkee rek, lu tax premier ministre absenté conseil des ministres, am na ku génn weddi ni weddi yi ci wax yëpp ni ab feebar la.
Dafa feebar.
Rapport bu ñu ko amoon te téye ko, jàpp naa ni mooy tey ci suba partagé nañ ko ci seen groupe yi, partagé nañ ko ci fépp, def nañ ci communiqué. Mais jàpp naa ne rapport amul, mooy lu leer amul. Tuuma la gar, tuuma la goo xam ne tegoon nañ ko ancien président bi fi nekkoon di président Macky Sall, te moom tuuma giñ ko teg xeex na ko ba jàpp nañu ni fi mu ne nii jàpp nañu ni deful daara, laalewu ci ay tuuma la ba koroog ñee di génne ay preuves yi wane ni moom ci boppam moom moo nekk en tort.
Parce que Bu rapport amoon. Aïcha,
Ki wax ne Sonko dafa feebar. Ñëwul ci
Ci réunion conseil des ministres.
Moo fi waxoon Sonko daa feebar, ma ngay waaj a dee, doon jooy. Buñ ko fàtte. Tata Aïda. Kon xam nga ne duñ ko gëm. Daa moom moo ko waxoon. Moo ne woon waajaa ngay bëgg a dee.
Waa ji génn ni dama doon tappale.
dama doon Stratégie.
Léegi non, man bi Fall Ndiaga waxee, pour man daa am ku leen ko wax.
De Aïda la.
Feuz, bu rapport amoon comme ni ko Fall waxee, yaakaar naa ne nag vraiment s'il y avait un rapport, on doon nañ ko rendre public, ñëpp ñëpp gis nag.
Waaw na fi.
Wala ñu jël ay rajo haut-parleur sax ci marché yeeg maire yi jàngul ak yooyu ñu traduiral leen Parce que c'est ça, c'est une cause nationale.
Comme niñ ko xamee, comme niñ ko tàmm defee man ko comme niñ ko tàmm defee takk ay rajo. C'est une cause nationale. Waaye man damaa jàpp ne daal dañoo jël mbirum dettu Sénégal daal, jël maanaam loo xam ne dafa sérieuse ci réew mi. Ñu jël ko daal def ko di ko politiquer. Man je pense que loolu rek moo làqatu ci li nga xamante ne moom mooy mbirum dette cachée bi ñuy wax. Comme ni ko avocat yi waxee, et bien avant avocat yi di ñëw di ko wax, ñun yàgg nañu toog fii di ko wax. Donc lii du leen lu dul politique. Politiquer nañu Macky Sall, Ousmane Sonko politiquer na Macky Sall ba atteindre sénégalais yu bari ba ñu wóolu ko ba jox ko seen voix. Tey toog na ci nguur gi, xam na ne moom ci boppam amul capacité wu indi solution ci jafe-jafe Sénégal bi, amul capacité wu faj li nga xamante ne mooy métti ci Sénégal. Ba tey day continuer di gouverner ak le nom de Macky Sall. Moi je pense que c'est ça qui se passe, amul leneen. Parce que logique pour logique, soo jiiñee nit, yow mi ko jiiñ yaa war a dem uti ji ay preuve andi ko, mais du moom mi nga jiiñ moo war a taxaw ñëw ak ay preuve am naan man kat sàccu ma, preuve yaa ngi nii. Non, Inspection générale des finances moom moo def rapport. Sur la base de ce rapport, tout ce qui est li ñu wax yëpp ci rapport boobu la ñu basé wu ba wax ko. Rapport boobu nag animu duñ ko jox nit ñi, ne serait-ce que pour ñoom dëggu gi nga xamante ne moom la ñu jaay askanu Sénégal, jub geeg jubbanti geeg jubal gi. Dañu war a jël rapport yooyu rendre ko public. Ñoom ba ñu gisee, inspection générale ba mu gisee ba wax, taxul seen wax doy leen. Ahmed frôlé na ko sànq, dañoo dem jël cabinet Mozart ne ko lii ma gis, kaay nga leeralal ma ko. Ba tey loolu sax xel nangu na ko. Gis naa xëy na man sama li ma gis peut-être leeru ma, ma ne foofu kaay, dafa mel ne man lii ma gis nii samay bët daal xaw neexul daal, dimbali ma nga édifier ma ci lii. Cabinet Mozart ba def auditam, rapport boobu animu. Mais bon sens, nañ ñu jox rapport yi. Lii moo tax maître Olivier Sur ne leen on ne doit pas parler de dette cachée ici au Sénégal, mais de rapport caché. Pré-rapport ba Cour des comptes def ba tey, sur la base de ce rapport bu IGF animu, mais nañ ñu jox rapport boobu itam. Rapport yooyu rek lañ leen laaj, ne serait-ce que pour leeralal askanu Sénégal. Mais déedéet, dañuy denc rapport bi comme que ay élection ñu ngi ñëw, élection locale a ngi ñëw 2026, 2027 du moins, après présidentielle a ngi ñëw. Déedéet, du ñu leeralal askan wi, surtout ñi nga xamante ne nangu wu ñu yeewu. Ñoom seen xel ba tey dañoo jàpp ne ba tey dette cachée dafa am et que FMI daf ko confirmer. Aïssata Tall Sall mi nga xam ne moom ma nga woon ca mbir ma, ca yëf ya foofee ca Washington, li mu wax dafa leer: FMI n'a jamais confirmé une dette cachée. Amul benn responsable FMI bu ko wax, selon ses dires, du samay wax. Yaa ngi dégg. Bi ci topp mooy ni li nga xamante ne ni moom la suñu usu mu sell mi wax, Moom moo ko fi waxoon le 24 septembre, ku sell ki, sama waa ji, xaritu Yàlla bi. Moom moo ne woon dañoo maquiller ay chiffres, maanaam make up chiffres yi, te make up ba bañ koy make up, fond de teint ba Cheikh Diba ko yoroon, te tey mooy seen ministre, mooy moom la ñu jox, moom la ñu nekk finance gi ci réew mi. Alamine Lo moom rouge à lèvres bi xam naa ne ñàkkul ne moo ko yoroon. Ba tey maa ngi ci make up bu chiffres yi. Mais ñooñu noonu nga xam ne booba amuñu woon yenn responsabilités yi, tey ñu am ko, ñoom ñooñu war a gën a mën a édifier ci li nga xam ne mooy dette bii ñuy wax, bu dee lu am la. Te ñu bàyyi débat de personne bi. Nous, on n'a pas besoin de savoir kii dafa ñaaw, kii dafa rafet, dafa dëng, dafa lii. Lijjanti wuñu loolu. Xam nga lan la ñuy lijjanti? Dette cachée am na sur la base, ñoom si lan la ñu basé wu ba wax ni que dette cachée am na, loolu rek lañ leen laaj. Affaire bi, je pense pas que ne lu metti la. Ils n'ont qu'à nous donner li nga xamante ne mooy les preuves, les rapports yi ñu leen laaj. Ñetti rapports yooyu kese lañ leen laaj. Buñ ñu ko génneelee, ñoom loolu mooy doon seen preuve. Quant à Macky Sall nag, vraiment si rôle am la nekk, si logique am la nekk. Man boo ma jiiñee, bu ma la toogee déglu la, mënoo indi preuve, dama lay takkal pot, tiiñal la nga indi preuve yi. Parce que man dama am ginnaaw, dama am njaboot, dama am famille. En plus Sénégal gii daf fee def loo xam ne il fait partie, wala pour ne pas dire qu'il est le meilleur président du Sénégal, il fait partie donc des meilleurs. Boo nee benn président ba ko cee teg, li mu fi def daanaka ñi fi jaar yëpp defuñu ko fi. Nañ waxante dëgg. Nga ne bor bi da koo sàcc, sàcc googu ñu wax foofu, wax na ko léegi, dañu bëgg a gëm.